Daddy ak Iblis benn lañu, loolu la ñu bëri di wax. Te boo leen xamee li ñu ko jiiñ yëpp, soo leen oytul di ngeen wax que ni moom moo raw Iblis. Moom nag turam dëgg mooy Sean Combs. Moom rappeur la, producteur de musique la, en même temps entrepreneur la ak acteur américain. Si année 90 yi si la commencé carrière am en tant que producteur jamonoy Tupac ak Biggie, te daf ko boole amaale ak yeneen business yoo xamante ne bokkul dara ak musique am. Te moom sax mën nañ wax si moom que ni moom bokk na si nit yi ëpp influence, boole ko ëpp xaalis si industrie musique u Amérique bi. Moom nag nit yi yàgg nañu wax que ni moom moo rey Tupac, moom moo rey Biggie, te it moom moo rey Kim Porter. Te Kim Porter moom moo nekkoon ku jigéen ki nga xamante ne moom la amoon dool ñetti doom. Moom nag dañoo wax que ni dafa fay 1 million de dollars pour ñu rayal ko Tupac. Te info bi ni mel yàgg na circuler, wante ay documents yu bees ci enquête bi nga xamante ne moom mooy enquête u deewu Tupac bi moo ko firndeel. Am na rappeur bu ñuy woowee The Game, moom dafa révélé tamit que ni Diddy dafa bëggoon rey lu Drake. Balaa ñoo ñëw ci liñ ko accusé yépp, dañuy ñëw ci li nga xamante ne nit yi moom lañ koy waxal. Te boo leen méngalee ñaar yi ni mel, di ngeen seetlu que ni wax yi ak accusation yi presque benn la. Nit yi yamale wuñ ko ci Tupac, Biggie ak Kim Porter kese. Dañoo wax que ni dafa sàkku Justin Bieber, Usher, jéem na tamit def li ni mel Chris Brown, jéem na rey Drake, jéem na tamit tëmbal benn rappeur bu ñuy woowee Wale ci benn balcon. Boole kook siif na ku jigéen ku mu nekkaloon ku tudd Cassie, boole kook ay góor yuy jaay seen bopp pour ñu def ko ay ñaawteef. It moom ak Meek Mill ay far ak gel lañu, ndax déggoon nañu sax benn audio Meek Mill di yuuxu fekk ñoom ñaar ñoo nekkoon. Moom nag saa yu doon dajale nit yi di leen siif, daf leen di sàkku ay fan yu bëri, di leen filmer. Te wax nañu sax que ni police yor na vidéo yi ni mel. Moom nag mën nañ wax que ni organisation criminelle la yor, ndax daanaka ñi ko wër ñëpp presque si la ñu bokk, ndax ñoom ñoo ko doon wutal lieu di ko drogel nit yi bu leen di def yenn ñaawteef yi. Am na ñu mu def ñaawteef ba ñu perte connaissance, te bu ñu perte connaissance moom daf leen di réanimer, daal di continuer di leen def lii ni mel. Bu paree si ñaawteef yi ni mel, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko wutal lieu bi ba pare drogué nit yi, nettoyel ko, mu continuer dund bi nga xamante ne moom la doon dund. Moom kidnappé na ay nit, defloo na ay nit travail forcé, te it def na trafic sexuel. Jamono ji nag moom moo ngi kaso, te dañu ko sax mujjee placé en surveillance. Ne ñaawteef yi nga xamante ne jotagum nañ ko ko accusé, wax nañu que ni def na ko ci lu ëpp 20 ans daanaka. Te moom sax trafic bi ma tuddoon sànq ak kidnappé bi boole kook yeneen mbir lañ ko jàppee. Ci accusation yi wax nañ ko ni dafa doon siif ay góor ak ay jigéen, di leen dóor, di leen tiital pour di leen mën a sàkku. Influence bi mu am ak xaalis bi nga xamante ne moom bërile woon na ko, moom la doon jëfandikoo pour di leen xokkatal. Doon def lu ko neex artistes yi, daf leen doon wax que ni daf leen di taal, ñépp xam leen, te yenn saa yëfu sadik bu nekk la leen doon def. Wax nañu ko ni am na ñu mu si siif, te it daf leen doon génneel fetal sax pour di leen tiital. Filmé yi nga xamante ne defoon na leen ko bi mu leen di def ñaawteef yi après bi mu leen drogué, moom tamit daf ko doon jëfandikoo ci li ni mel. Waaye Yàlla dogal na fi mu ne dafa commencé colle, ndax juge yi wax nañu ko ni war na fay 100 millions de dollars benn waay bu mu siif. Jéem na sax fay caution wu 50 millions de dollars pour génn kaso, waaye juge yi dañoo wax que ni moom danger la ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biti, maanaam moom wóorul pour ñi nga xamante ne ñoom la jot a def ay ñaawteef. Artiste américain yu bëri yàgg nañu prévenir nit yi ci kaawu Diddy, lu ci mel ni 50 Cent bañ na ba sax moom def na documentaire boo xamante ne ci 10 ans yi jàll la ko def ci P Diddy, te fi mu ne jaay na ko Netflix. Vidéo bi nag moom dafa mujjee gudd sax daanaka. Bu fekkente ne da ngeen bëgg suite bi, bind leen partie 2 ci waxtaanukaay bi.